Xale yu jigéen yi ñu waxoon dañu leen a enlevé ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu toll ci juróomi xale. Xel tey na ci mbir mu ñu mel. Bu ñu dégloo seen waxi waajur, déglu seeni kàddu ñoom xale yi ak li tukkee ci enquêteurs yi, wute gu metti am na ca. Moom Ñaaña Fay di kenn ci xale yooyu di xamle ne am nañu 3 fan lekkuñu naanuñu. Ci kanamu enquêteurs yi lañu fa xamle mooy doon nañu lekk, doon nañu naan, te it jooyuñu fa woon benn yoon. Waaye leneen la ci gën a lëndam mooy ci suba ak aljuma lañ doon ziyaare si, xëy suba ba ngoon jëm jumaa ja te ziyaare wuñu. Waaw, fan ngeen nekkoon ba ci 18 heures lañu leen teg loxo? Say mbokk yi xamle ne ci suba ajuma ngeen fi jóge dem ziyaare ji, ba ci 16 heures 17 heures yéen a ngi woon ci kër Serigne Saliou. Kon la ñu mën a xamle mooy yéen a ngi woon kon ca jumaa ja, te yéen seen biir kàddu la ngeen xamle mooy àggu leen woon jumaa ja. Ñoom it ñoo ngay xamle ne ki leen jàpp yére wolof la sol, dafa masque woon. Waaw, ku làq kanamam naka nga koy ñemee ba mu lay yóbbaale? Looloo tey na xel, te boobu yéen a ngi nekkoon cinq personnes. Nanu def ba rëcc nag? Ginnaaw bi ñu leen séparé ci bis bi ñu rëccee, dañu leen a boole, ca la ñu jaaree ba rëcc. Waaye journal bii di Libération Online di xamle ni xale yu jigéen yi kenn jàpp leen woon, ñoom ñoo demaloon ci seen pexey bopp, ndax dañu amaloon benn piscine party fële ca Lac Rose. Te waxtu wi ñuy waxeek seeni waajur ñaari yoon ci jamono jooju, ñoom xale yi ñoo ngi xamle ne ci ak lëndëm la ñu nekkoon. Te it bu ñu sukkandikoo ci gendarme yi, mënuñoo nangu mbir mu ñu mel, benn nit yoro ngànnaay mën a enlever juróomi nit. Waaye nag lu ñu mel xew ba tàyyi ci réewum Sénégal, ànd ak safar ba noppi na dañu laa kidnappé, te bu ñu ko toppee ba ca biir dara du ci dëgg. Tey lu ñu mel askan wi la ñuy indil jàqare, te bu ñu xoolee ni ñuy rëccee ñoom ñëpp benn la. Bis bu ci benn amee mu doon dëgg, daañu indil askan wi jiixi jaaxa, te yu ñu mel rek moo koy waral.